Équipe technique yi aju ci kuréel gi Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké, xaalif général des mourides, samp ngir wàllu askan wi loru ci mbënn mi, ñu ngi wéyal seenub liggéey ci ay gox yu fasantikoo ci dëkk bu tedd bi di Touba. Ñu ànd ko ak ay kuréel, ànd ko ak état du Sénégal, ñu ngi amal liggéey bu mucc ayib.
Di tàmbalee jàkkee Sëñ Abdou Khadir, léegi jaar fi nga xam ne mooy tëli Guédé bi, léegi continuer ñuy sotti fa nga xam ne mooy en face kër sëñ Mamorum sëñ Mourtala. Fexe nañ ba wut ay tiwo yoo xam ne dafa manqué woon jóge Dakar, toll na ci 10 millions 300 et quelque. Léegi nag manquoon nañ ko ba ndox mi di wàcc, mais taw bii bi daa rempliraat lépp. Tiwo bi ñu monté ni tiwo 200 la. Léegi nag pour nga gas ko ci suuf, il faut li ñu capitaine bi waxoon dane il faut ñu jël tiwo 250, parce que tiwo 200 mënoo ci def tiwo 200 pour mu dem. Tiwo 250 ngay jël ñu roof ko ci. Loolu lañ doon gas nii, ngeen gis ñu tàmbali. Léegi taal nañ machine bi, machine u Eiffage la, machine Eiffage lañ taal. Machine bi doole ji mën naa ni 2 heures de temps fii mën na jeex. Maanaam 600 kër la ñuy def yoo xam ne dafay génn. Ndox mi yenn tëli yi la jeex, mais jeexagul ci biir kër yi. Waaw, ba léegi jeexagul ci biir kër yi. Kon lépp luñ mën a yokk ci pompe yi génne biir kër yi, ñu gaaw ko yokk, parce que loolu tam des na ñu yokk ko. Bu ko defee yokk effectif bi, teyit ñu dimbali ñu wax ak borom oto yi, ndax fii branché woon nañ ko, yàq nañ fi trois tuyaux. Oto yi nga xam dañuy jógee Guédé di jaar nii ak yeneen oto yi, toj nañ ci trois tuyaux. Loolu bokk na ci li ñu tardé suñu liggéey. Te buñ ko yàqee, population bi dañuy wax rek ñëw wax nu ko ni ñu yàq nañ ko, yàq ko léegi. Diggante ba bala ñu ko def dañu am 4 heures de temps pour ñu defar ko, ndax liggéey bu métti la. Moom daal nañ mel ne xel comme lañ nekk, parce que ku la ni léegi la ñuy pare, natt ko ci une semaine, wala mu natt ko ci dégg nga comme 15 jours, wala mu natt ko ci weer, da lay nax.
Liggéey boobu nag, ginnaaw bi ñu ko tënkee ngir jumtukaay yu mucc ayib yi nga xam ne ni yor nañ ko, ñenn ñi sax dañoo daal di fare ci yenn kër yi ngir génne ndox mi ci biti.
Boo xoolee ci suba ak léegi, yaakaar naa du am naa six kër yoo xamante ni yëpp génne nañu ndox mi ba lépp jeex na. Fii moo nekk septième bi, lépp jeex na, parce que saa bu ñu xëyee cinq machines la ñuy yor. Machines yooyu bu ñu leen jàppee ba nga xam ne nii gasoil bi du manqué, dara du manqué. Démb dafa am foo xamante ne nii foofu dañ faa njëkk woon, muy fële ci biir kër sëñ Sidil Mokhtar. Foofu dañ faa njëkkee woon. Après bi ñu jógee foofu, ñu soog a dem ñu soog a dugg biir Daaru Minam. Sëñ Sidil Mokhtar foofu am nañ fa lu war a mot ay six kër. Fële ñu fii ñu am fi ay sept kër. Loolu boo xoolee moom jipi bañ jógee ak léegi ci la ñu nekk, parce que du nun rek équipe bi nga xam ne ni, parce que équipe bi dafa am yeneen équipe yi ñu bu àndaloon, mais dañoo dem ba liggéey bi ëpp ñu doole, ñu soog a ber man ma soog ñu soog a man mi ñu soog maa ber équipe, ma soog a ànd ak samay élément, ñu soog a nekk ci kaw terrain bi. Mais affaire bi moom vraiment di nga dem foo xam ne kër yoo xam ne wax dëgg Yàlla sa yaram day daw lool, day metti lool.
Yenn ci mbokki taalibe yooyu nga xam ne nii ñu ngi dëkk ci dëkk bu tedd bi di Touba te amoon ay jafe-jafe ci ndox mi, gannaaw ay fan ñu doon dund lu metti, biral leen seenu cant ci wàllu gi nga xam ne nii commission technique bi wàllu na leen ko.
Fan yii yëpp niñ koy dundee metti na lool. Man fi mu ne sama bagage yëpp mi ngi nii ci biir, mais dafa yàqu woon. Kër gee itam feesoon na dell, waaye yéen ñi nga xamante ne ay ndaw ngeen ñu yebal leen, ñi ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm ci turu sëñ Muntaxa, ndax niñ doon dundee ndox mi metti na, waaye bi ngeen ñëwee, bi ngeen dugg see, sant nañ suñ borom bu baax, di sant sëñ Muntaxa mi nga xam ne moo leen fi yebal.
Mu nekk ab liggéey boo xam ne nii ci fàttali mu ngi daal di bàyyeekoo ci ndigalal Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké, mu taxawal ak kuréel fasantikoo ci commune bu Touba, Hizbut Tarqiyyah ak Touba ca kanam, ñu boole seeni xel, seeni xalaat, seeni doole ak seeni am-am, ànd ko ak mboolem julliti ak taalibe yi, ngir nag ñii nga xam ne suñ borom dogal na ñu daal di loru ci mbënn mi, ñu daal di leen tàgganti. Nii ñu ko nemmeekoo nag ci technique bi, noonu la amee ci mboolem commission yi nga xam ne nii saa su nekk ñu ngi joxante dox daje fii ci kër Serigne Touba gi jàkkaarloog jumaay ji, ngir nag nos liggéey bi ba ni ko Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké bëggee ñu amee ko noonu.